Ba siin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Allez, merci et bienvenue sur la télévision Futurs Médias. Amaat mbégte bu yaatu yeewuwaat ak yéen ci suba si Seetu Sénégal, très matinal. Et puis bu ñu xëyee dañuy am mbégte lool di àndaat ak yéen comme tous les matins du lundi au jeudi ngir gunge leen. Voilà, xam ngeen ni bés bu nekk nag ak la cay xew et puis ak ñeen cay àndal ak ñiy ñëw proposer leen un programme ci suba bi pour vous accompagner, non seulement gunge leen ci journée bi, mais souhaiter leen également une très bonne semaine en compagnie de nos programmes. Gis ngeen ni week-end bi génn nañ ci week-end bu très sportif mais très lude. Gars yi kontaan ci lool ci week-end bi. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ak liggéey bi nga xam ne télévision Futurs Médias def na ko. C'est toujours un réel plaisir de partager ce plateau avec elle. Moom nag, heure ma ko gisee, professionnalisme bi ak dégagement bi ak li ne ci moom rek lay am envie mu wax ma lépp. Elle s'appelle Niatam Ba, de retour après une semaine d'absence, si je ne me trompe pas. Niatam, bonjour.
Bonjour Kals, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu téléspectateurs yi, am mbégte dellu si waat ci plateau bi comme ni nga ko waxee, après 2 semaines ou 3 semaines d'absence.
Mais namoon nañ la.
Je suis bien là, maa leen raw. Et puis comme ni nga ko waxee rek, dañuy kontaan bégal téléspectateurs yi, jox leen information yi, mais également waxtaan ak ñoom ba mën leen a gunge. Bu dee jigéen ñi la ci waañ bi, bu dee góor ñi la, ñu ngi ci seen bureau, mais ñoom ñëpp dañuy seetaan avec technologie yu bees yi. Moom foo toll yaa ngi ak sa smartphone, yaa ngi sa téléphone, di ñu mën di seetaan, ñu lay divertir en musique, mais également àndandoo ak yow waxtaane ko lépp loo xamante ne rek dina soxal askan wi fii ci seen émission Seetu Sénégal.
Voilà, et puis noonu lay demee. Fàttaliwaat ne ñu ngi ak yéen ci suñu ay plateforme, moo xam Facebook wala yeneen yi ba ci Instagram, mën ngeen ñu suivre également. Faites des commentaires, on va partager ce plateau fii ba boori midi inchallah, et puis découvrir des titres. Il y a beaucoup de nouveautés yu génn ci week-end bi, am na également des événements, mais bi ci gën a dekk nag au devant de la scène, comme ni ñu koy waxee d'habitude, mooy combat bu mag bi nga xam ne mi ngi doon am démb ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Mu nekkoon combat bu Sénégalais yi doon waaj pendant presque 5 ans, pendant des Oui, et puis finalement Yàlla def na li gën, am na démb par Luc Nicolaï and Co ak kii di Baye Ndiaye Albourakh.
années.
Ñu collaboré tëgg làmb ji. Je pense que c'était une réussite, ñaatam.
Dëgg la, une réussite comme ni nga ko waxee Kals, di wax rek ni dañuy féliciter d'abord ñi nga xamante ne ñooy les initiateurs, mooy ñi nga xamante ne ñoo ko teg, muy combat boo xamante ni dañ ko doon xaar depuis des années, mais également di féliciter bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg làmb. Parce que làmb, man li ma ci gën a neex mooy c'est avant le combat. Avant le combat, je parle même pas du terrain, mais du stade, mais ñi nga xamante ni commentaire yi ci Commentaire yi ci oto yi, commentaire yi ci garage yi, commentaire yi ci mag ñi nga xamante ne dañu bëgg combat.
Engouement bi ci am.
Man je préfère di déglu li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Boo leen déglee, dañ naa la combat bi bien avant la. C'est-à-dire mooy li ñu tuddee tous, je pense. Mooy ambiance bi, fecc bi ak lépp loo xamante ni am na ci biir, artistes yi ñëw def ay playback. Mais daal, comme ni nga ko waxee, c'est une grande réussite. Féliciter ñi nga xamante ne ñoo ko organisé, féliciter ñi nga xamante ne ñooy les sponsors, mais ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp ba ñëpp mën koo seetaan. Télévision Futurs Médias daal gagné na démb.
Voilà, mention spéciale à cette équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon démb stade. On a vu direct bu mucc ayib.
Dëgg la.
Ah, ak vraiment la manière nos techniciens yi nga xam ne dañu déployé wu dem foofu sur le terrain, liggéey liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Comme ni ko télévision Futurs Médias di defee à chaque événement. Je pense que démb wanewaat nañu seen xarañ. Donc ñu dem dëggal tuuti suñu téléspectateurs yi.
Andiwaat ambiance stade bi.
Ñu dem xool ko.
Daal di dellu si waat léegi.
Pour 10 mètres, Ama Baldé.
Ama Baldé.
Ndeysaan, bàyyi ma koy fàttaliku gintee cere ndaawal.
C'est des moments très forts.
Waaw, c'est des moments très forts, Malick Thiandoum.
La pression monte.
Ñu ngi xool ndax Ama Baldé diw na waaw wala déet.
L'adrénaline monte.
Ndeysaan.
Émotif et cardiaque, abstenez-vous. Vous prenez du sucre. C'est de grands moments d'émotion. C'est de grands moments de passion. C'est de grands moments de palpitation. Les pétards crépitent et déchirent le soleil, le ciel. Le crépitement des pétards.
Mais Malick, kii nar a arbitré combat bi dafa mel ni arbitre bu bees la wala bu ñu xameewul.
Lamine.
Ndeysaan.
Lamine, Moustapha, il faut que les arbitres soient vigilants.
Très vigilant.
Vigilants. Alaaji Bilal Fall ngi nii, mi ngi lay nuyu.
Les pétards crépitent.
Ndeysaan.
La nuit est tombée sur Dakar.
La nee na bëggoon na ñëw Moustapha ci sa bis. Rakkam nga, léppam nga.
Pikine retient son souffle.
Bii mooy première fois Ama Baldé Bii mooy première fois Ama Baldé sëgg ci arène nationale.
Parcelles retient son souffle.
Bii mooy première fois Modou Lo sëgg ci arène nationale. Lii combat royal la. Moustapha Gueye lañu ko tuddee. Il est le deuxième tigre de Fass. Malick Thiam.
Il est pressé.
20h13 minutes.
Am na lu Ama yenu.
Malick mi ngi wax ak ñoom. Ama am na lu mu sànni mu jéggi Modou Lo.
Yenu ci bopp yi Ama Baldé.
Moustapha du combat Yàkkamti de.
Ama ngi wax ak ñoom. Ama ngi wax ak ñoom. Wala boog Malick, l'arbitre mi ngi wax ak arbitre.
20h13 Minutes.
L'arbitre Malick est en train de rappeler aux deux lutteurs quelques principes fondamentaux du règlement.
Muy li lamb nangu ak li lamb bañ. Muy amul mat, amul koloj, amul gàcci. Quatre appuis jéggi la ku ñu door mu daanu. Ndeysaan, talal loxo bi.
Nee na ndax pare ngeen.
Le combat royal, Ama yéene ku ne teeñ bi teg na ko ci digg géew bi.
20h14 minutes.
Ama Baldé ak Modou Lo. Ama kabar na ko. Modou Lo ngay ñaan.
Arbitre nee na ndax Modou pare nga. Dimanche 5 novembre 2023, arène nationale. Combat royal Ama Baldé Modou Lo.
Ñoom ñaar ñu ngi leewtoo.
Ama À droite, Modou Lo à gauche.
Ñoom ñaar ñu ngi leewtoo. Ama Baldé ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo.
Ama Modou Lo.
Ñu ngi damantey baaraam.
Jàppante baaraam.
Ama ngi dox ci kaw.
Ama
Ama door na. Ama door na. Ama door na.
Ama ngi dox ci kaw Modou Lo.
Ama ngi dox ci kaw Modou Lo.
Ama door, Modou Lo door na ko.
Modou door na ko.
Ama door na.
Modou door na.
Modou ngi koy topp.
Modou sëkkatal na ko.
Ama door na ko. Modou Lo jël na ko. Attention.
Modou jël na, Ama jël Da koy Da koy Lu xew?
Modou Lo Ama. Modou Lo Ama. Mbootu jolal. Mbootu jolal. Modou Lo.
Lu xew?
Modou Lo. Modou Lo. Modou Lo ca kaw Ama.
Ama ngi door.
Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Modou ngi door. Am na ku Am na ku dugg Am na ku dugg àtte.
Am na ku dugg àtte. Am na ku dugg àtte. Am na ku dugg àtte. Billahi kirim kirim naanaa lu ko àtte kirim. Billahi xamoon naa lu ko àtte. La ilaha illallah. Billahi wala taala.
Am na ku dugg àtte.
Lan la ñuy wax? Am na ku dugg àtte.
Mi ngi noonu, c'était des moments très forts yoo xam ne dund nañ ko démb ci combat boobule. Et puis finalement VAR bi aussi démb ñëw na.
Dëgg la.
Parce que VAR bi boobu ba léegi ñu ngi ko doon annoncé. Mais je pense que VAR bi aussi am na ci solo, joué na rôle bu am solo démb bi ñuy werante ci ndax def na quatre appuis ou pas. Finalement VAR bi leeral ko.
Mu am benn jéego boo xamante ni làmb am na ko Sénégal, mu mel ni rek tey jii li gars yi daan werante, ñu koy am chance bi ci football, gars yi am nañ ko tey ci wàllu làmb muy VAR. Donc VAR bi day tax ba kenn dootul amati loo wax. Buñ ne jël bi jël la, parce que tamit dañ daan wax ne nit daan na, moom ci boppam, moom ki nga xamante ne mooy lutteur bi, mu ne amul. Ñi mu àndal ne amul, coow la commencé, xeex ba door. Mais léegi suñu demee ba gis ko, et puis man avant sax VAR bi kals, gis nañ ni Ama Baldé moom xamoon na ni, xam na ni tànkam def na quatre appuis. Et puis mu dem ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo, jàppanteeg moom, nuyonte ak moom. Loolu tamit sportif.
Sportif, waaw, fair play, waaw.
Xam maa ngi dégg sànq Malal Junior Diagne di wax ci rajo bi ne amoon na sax ñoo xamante ne dañ doon buddiwaat chaise yi di dóor et tout ça, amoon na. Mais li tax sax mu gën a moins mooy action boobu nga xamante ne Ama Baldé def na ko, parce que loolu day tax say fans xaw a dal. Day tax également nit ñi xam ne sport la. On est des frères et puis da ngeen ko def pour les amateurs de lutte.
Effectivement, et puis c'est important loolu mu def, dafa sportif, dafa fair play. Et puis grand, c'est un grand champion, Ama.
C'est un champion.
Xam nga, c'est un champion, Ama Baldé dese na ci làmb comme ni ko Waa ba il est encore jeune.
Il est jeune.
Et puis bëgg nañ ko ba noppi. Maa ngi gis démb ci internet bi xale yi naan noonu ñun bëgg nañ ko ba pare.
Dëgg la.
Voilà, ak lu mënti am bëgg nañ ko. Et puis Lamine Samba ci débrief bi démb jël na ñaari camp yëpp, moo xam ci Modou Lo wala ci Ama Baldé, ku ci nekk wax wax bu rafet boo xamante ne dina dalal say supporters.
Dëgg la.
Di ci nuyu bu baax fan su Modou Lo yi, xam naa ñoom tey ni ñu yeewoo baax na.
Dëgg la.
Waaw, ñoom moom seen yeewu tey, waaw, seen yeewu neex na. Donc ñu ngi leen ci nuyu. Maa ngi nuyu bu baax a baax sama benn waay Nico. Voilà, Nico Omar, maa ngi lay béggee bu baax a baax ak madame Sabali di ko béggee. Ah, Mame Marie di ko siyaar. Mame Marie moom dama koy masaw, mais bon, Omar moom dama koy féliciter parce que moom moo am ndam démb ñaatam. Combat baa ngi noonu.
Man de sama sœur Maman bu un café avec, j'espère que cette fois-ci xamul.
Ah bon?
Waaw, moom chaque kii ak sama petite sœur Kiné Ba.
Waaw.
Ndégal ma naan Kiné Ba, Yacine Ba.
Waaw.
Mi ngi xombol moom ba mu nekkee Xale ba léegi photo Modou Lo la def ca kaw.
Oh, kon démb kontaan na.
Donc dañu bëri ay fans, bëri ay soppe. Lamb nekk loo xamante ni daal, man li ma bëgg mooy comme ni ñu ko commencé moderniser, mu gën a yokk Kals, parce que tamit ñun dañu am suñu ay réalité, am loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te lamb daf si bokk. Man mii daaw ma seetaan lamb de, soo ma waxee koo xam ma ne la fecc mi daal xam ne naa Ambiance.
Ambiance bi. Mais démb tu étais concentré.
Mais démb j'étais concentrée.
Ah ouais.
Et puis bi kii bi di am, nee naa leen non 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 non, tànk bi laal na suuf, suñu waa kër di weddi, ñii di yuuxu, maa ko fa njëkk a trouvé.
Waa, gis nga.
Donc mais sañu ma ko woon wax ci kaw.
Et puis service digital rapidement ñoom it ñu jox ñu image yi.
Exactement.
Xam naa dinañ ñu ko proposer ci kanam bu dee régie bi am nañ ko. Comme ça mu gën a leer, dañ bëgg lépp leer rek. Li VAR bi def, télé bi def na ko ci liggéey.
Dëgg la.
Pour ngeen am lu gën a leer. Et puis la lutte continue ci Sénégal, lamb ji day wéy.
Ba pare appui bi.
Ak voilà.
Parce que démb dama noté ni gars yi, autorités yi dañ ci jàpp. Ku mel ni ki nga xamante ni mooy président AS Pikine, di monsieur Mamadou Gueye, directeur des domaines. Ñu koy félicité bu baax. Parce que gis nga ni mu jëlee ay nit, jël jàpp ci daal ba mu dox. Boobu ba tey ñu ngi ciy communiqué. Mais également suñu premier ministre monsieur Amadou Ba, dañ ñëwoon, gars yi dañu nekkoon di werante entre lii ak lii, mais dañuy xool ni ñaari écuries yëpp la jàppale. Donc ñun Sénégal daal am na loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Benn Sénégal la.
Bu ñu xool muy nax saay wala plaisir la pour amateurs yi nga xamante ni dañuy seetaan.
Voilà, jeex na. Am na yeneen i combat yoo xam ne suñu kanam la nekk, dinañ ci ñëw. Modou Lo am na combat, xam ngeen ko, yuy ñëw. Mais Eumeu Sène également ak Tapha Tine mi ngi ñëw. Loolu également dinañ ci ànd.
Mais nappante bi ci biir nag, Kalz.
Waaw, mais dafa garaaw loolu.
Man loolu dool neex na ma.
Mais loolu mooy charme lamb.
Waaw, mooy genre Kalz gi daal di seen fee benn kii rek taxaw ni ko nii.
Waaw, xaw ko napp tuuti.
Xaw ko napp tuuti, kooku dëpp.
Et puis voilà, ci image vous avez vu l'arrivée de Sa Thiès ak yeneen lutteurs yi nga xam ne ñëw nañ, ku nekk soutenir benn camp. C'était vraiment exceptionnel. Xam naa certainement di ngeen revivre ces images.
Ak le parrain Bu ñu fàtte le parrain.
Ouais.
Le parrain bi nga xamante ni moom dafa dekkalaat cosaan, c'est-à-dire dafa indi yeneen ni Yeneen Moustapha dafa indi ay mbër yoo xamante ni dañu ñëw woddoo sër yu bari yi, di bàkk comme ni ko ñoom maam góor gi Njaay doon Ah waaw, man daal dama kontaan.
Moustapha. bu njëkk ba dëgg la. Waaw, image yaa ngi noonu, yeneen ko doon gis léegi.
Ayca.
Nga xam ne service digital def nañ ko. Regarder, c'est les images yi nga xam ne juste après bi ñu paree combat bi, mu am tuuti ay werante, ci lañ ko génnee pour wane quatre appuis yi nga xamante ni le champion Ama Baldé def na ko. Mais bon, moom it jàmbaar la, def na li mu waroon def ci combat bi. Xam naa di ngeen revivre ces images avec nos ñi nga xam ne ñooy suñu experts yi ci wàllu lamb. Ah, ñi ngi nuyu bu baax Lamine Samba, qui a fait un excellent boulot moom it ci combat bi, moo xam jàkkaarloo yi, moo xam ba ci bés bi. Di nuyu bu baax également Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum.
Ah, un expert en lutte, moom it jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko féliciter ci rajo bi. Ñoom Malal Junior Diagne, Cheikh Tidiane Diagne, ñi nga xam ne liggéey nañ ci liggéey bu am solo, ñu ngi leen di gërëm. Mais ñu bégal leen musicalement ñaatam.
Waaw, bu ñu fàtte également qu'on est là pour vous divertir, àndandoo ak yéen. C'est vrai que bëgg nañu làmb ji, mais on va écouter de la musique, regarder des vidéos en même temps, àndandoo ak yéen ci biir waxtaan bi.
Pour gëmal li nga gëm, xam fi nga jëm, def li la war, bul tiit, bul sóoraale li lay tardeel, def ko zéro pour lu mu koy doyee dëgër tëj.
Xoolal ci taxawaay bi du mën a sotti bay ba ñu wéet ba ñu waxtaane ko. Góor yàlla dafay gëm boppam, waaye góor yàlla dafay dëgër këcc.
Xale yee ko moom, way wi xale yee ko moom, xale yee ko moom, ndeysaan xale yee ko moom,
Voilà, mi ngi noonu, Góor day dëgër, un extrait ci yi nga xam ne Pape Diouf mujjee na ko génne. Moom nag, xam nga talent am, kenn wereteetu ko ci réew mi. Pape Diouf qui se prépare également ci mois de décembre bi ñu jëm. Mi ngi waajal ay événement yu mag, dana dellu France comme il a l'habitude de le faire. Dina it également def fii ci Sénégal ay dates yu am solo. Xam naa dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Di ci nuyu bu baax également Maxu Suba Teel, suñu xarit, ah. Maxu bu Suba Teel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ainsi que Pape Diouf et toute sa famille. Di leen béggee. Keroog maa ngi gis mu def prestation bu rafet devant le président de la République, avec son fils Mohamed. Image yi rafet loolu waay. Ci kanamu président, Mohamed dem di waxtaan ak président. Mu nekk ay image yoo xam ne Sénégal rek nga ciy gis.
Dëgg la.
Voilà, Sénégal nga ciy gis, mu rafet loolu. Donc Pape Diouf, ñu ngi koy féliciter. Et puis Góor day dëgër bi neex na fecc ci làmb ji de.
Dëgg la, neex moo tax sax xam naa ñu taamu ko ci seen seetu bi, di wax rek ni album bi mu mujjee génn nag moom dafa toj guerre. Parce que album boobu Love a ngi ci, yeneen ak yeneen a ngi ci. Mu nekk album boo xamante ne nee naa ko Pape bàyyil ba ci kanam, ndaxte am na ñoo xamante ne ñu ngi waajal Kals mois de décembre bi. Heure bi lañ koy waajal. Parce que ñoom Adiouza, ñeneen ak ñeneen, ñëpp a ngi génne ay single, ñii di génne ay album juste pour préparer la fin de l'année, mais également Noël. Ndaxte spectacle yi dafay bëri, programme yi dañuy bëri. Donc Pape nekk koo xamante ni daf ko liggéey. Moo tax mu yegsi fi mu yegsi. Il a rampé, il a travaillé. Et puis bi mu génnee album bi, ñëpp dañuy wax naan boo jëlee sa temps liggéey day neex. Man maa ngi koy doog a gëm. Parce que ci période de Covid bi, bien avant la ko waroon génne. Période bi Covid bi ñëw, mu daal di koy pousse, liggéeyaat ko. Donc bi mu ko génnee, gis nga ñëpp dañ ne gonga. Ba pare tuddee ko écouter. Écouter mooy déglu leen.
Moo tax ñëpp a déglu.
Ku déglu di nga dégg.
Waaw, ku déglu dégg.
Kals.
Voilà, ku déglu démb.
Transition bi rek. Daal di ñëw ci suñu sponsor bi nga xamante ni moom la ñu àndal ci seetu bi, di wax ni rek ki nga xamante ni mooy Kera moo ñu indil gaamu Yellow Vat. Yellow Vat nag nekk benn gamme boo xamante ni ku xees mën na ko utiliser, ku ñuul mën na ko utiliser. Da lay jox teint bu rafet, li xale yi di wax, sa yaram di nes na si, doo am picc, doo am tache. Waaye tamit bu dee da ngaa ñuul, sa der bu ñuul dafa war a set. Bu dee da ngaa xees, sa der bu xees dafa war a set. Loolu yëpp booy utiliser Yellow Vat nga koy gis. Am na gel boo xamante ni mu ngi nii, da nga koy utiliser ngir booy sangu, muy gel de bain clarifiant, nekk yoo xamante ni nag dañ ko defaree ak li nga xamante ni mooy ay acide de fruits, maanaam acide de fruits la ñu jël defaree ko gamme bi yëpp. Bu ma jógee nag ci li nga xamante ni mooy gel bi, damay ñëw ci lait bi, ndax ku sangu ba set di nga diw. Diw bi nag boo ko diwoo ba pare, macha Allah, da ngay gën a nes nes yi. Ñu ne déeta waaye ñu indil la li nga xamante ni mooy concentré clarifiant bi. Ay maanaam ay gàncax lañ ko defaree, waaye itam bu ñu jógee foofu dañ la ci defaral diw, defaral la ci li nga xamante ne mooy gel, defaral la ci huile, ndaxte boo sangoo ba pare guddi gi da ngaa war a diw yow. Boo génnee si mbedd mi également da nga war a am huile yoo xamante ne da nga koy laal, ndax soleil bi, tàngoor bi du def si sa yaram bi ay tache. Li yëpp nag góor ak jigéen nu ñu ko utiliser, nga ñuul nga xees mën nga ko utiliser. Kon sama gars yi, yéen ñi seetaan boobu ba léegi ñu ngi leen koy wax nag, mi ngi nii, kenn du ko werante ndax mi ngi toj dëkk bi jamono ji ñuy wax ak yéen. Moom la ñu àndal teg ko ci kaw table ji seen biir émission.
Sa yaram di nes na si.
Nes na si.
Waaw, kon jeex na. Ayca, mi ngi noonu.
Glow, comme ni ko xale di Di leer nañ.
gis nga, di leer nañ.
Ñu naan kii mais ban teint la yore. Man daal maa ngi ci Man maa ngi ci gamme bi, sama secret loolu la, bis mu ne ñu laaj ma ko.
Conseil bi daal lii la kon. Moo tax it boo yegsee da ngay nes nes. Acca, mi ngi noonu, topp leen conseil yooyu nga xam ne ñaatam jox na leen ko ak suñu partenaire boobule. Je rappelle que yéen a ngi ànd ak ñun ba tey ci plateforme. Dinaa ñëw léegi parce que yéen ñi ci digital bi ci ngeen bokk. On va faire les commentaires tout à l'heure, dans quelques instants, mais xam nga bu ñu yeewoo nag lundi day xaw a diis. Voilà, foog ñu fudd yaram yi tuuti. Raison pour laquelle on vous accompagne musicalement ba ca kanam, dëkkalaat leen leneen, regarder et puis ñu dellu si. Dinañ ci ñëw incha Allah, parce que c'est des événements yoo xam ne groupe Futurs Médias lañ ci ànd. Donc Djibi Thioye, ñu ngi lay nuyu bu baax ci suba si, mais taxi.
Subatel Music.
Benn la du ñaar, maa ko moom, muy sama xol, jox naa la ko, jox naa la bopp ak i bëtam, fatt samay nopp déglu ci ñoom, bëgguñu lu dul ñu xuloo, te man taamu naa sa jikko, bëgg naa la chéri baby, wuyu ma, pare naa yàgg na jarabi, wuyu ma. Mbëggeel gi ma doon wër Gis naa ko, dama ci ngooy ba dëgër bu ko jaree. Waaw, nañu xeex suñu liberté. Baby, jox ma sa xol ñu dund real love. Villa, voiture, voyage, lépp laa la yéene bee. Takkale or ñu dem fu sori lool. Jox ma sa xol ñu dund mbëggeel. Mbëggeel. Ma baby girl, bu ñu xuloowee guddi gi damay jooy ba fajar. Suma xëyee mel ni du man di la réewoo ngoon si ma jooyaat ba fajar. Bibi bibi la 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 la, baby mi du ma. Suñu challenge moo doonoon lii. Baby, bul TikTok sama xol. Yow li nga làmboo ëpp naa statut. Ubbil commentaire say noon mën a xool. Badu woo naa la fu ne, wuyu nga ma fu ne. Tala Bakar Kootu Njaay, Mama Njaay, benn joojo, ajaratu mbenn mbay sa yaay, dëgg dëgg doomu garmi nga. Dafa jóob dëgg sum waay nga. Yaay Awa Sampi mooy sa yaay, chéri Ndey Marème, baayu Babacar mu ndaw mi ñu tuddee baayu Faatu Aawa. Mbëggeel bi ma doon wër gis naa ko, dama ci ngoy ba dagal bu ko jaree. Waaw, nañu xeex suñu liberté. Tey bi jox ma sa xol ñu dund real love. Di la voiture, voyage, lépp laa la yéene bee. Takkale or ñu dem fu sori lool. Jox ma sa xol ñu dund mbëggeel.
Waaw waaw.
Chéri, chéri, yaa ma gënal ñii ñii gënal ma ñoom.
Waaw waaw, ay ca si dégg nii yow di kël ñu jaagu ma.
Su ma joxoon àdduna ak li ci biiram, ma teg ko ne ndax yaay sama àjjana.
Waaw waaw, ay ca seen loxo ca kaw moo di kël ñu jaagu ma.
Am na ñu ma naan looy doyee xale bi.
Mara
Ma gënal ñii ñii gënal ma ñoom.
Waaw waaw, ay ca sànneeku leen ba mi moom yow ku mën defal jaagu ma.
Ati Baale Njaay, chéri mi Njaay, Elimaan la chéri Mati.
Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu juma Samba Njaay. Waaw waaw. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu juma Samba Njaay. Waaw waaw. Oh, sama xarit ba nga Ñoro, yéen waa Saloum seen doom a ngi. Oh, neexa xaritool sama waay, fulla ak fayda kenn yebu la. Oh, góor nga ci ndey, góor nga ci baay, Ñoro dirib seen doom a ngi. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Goro ci man.
Alors, une belle production de Raf Prod, bien sûr. Album bi disponible na, mais il prépare également un événement. Xam nga nag Assane moom ci ndaanaan yi la bokk. Voilà, moom su génnee rek day neex tellement Il nous rappelle beaucoup de souvenirs, mais aussi la qualité de la musique bi nga xam ne mi ngi ñu koy jox à chaque fois bu génnee, raison pour laquelle il est très attendu d'ailleurs pour ce mois de décembre qui arrive. D'ailleurs, ni ñu ko waxee sànq, décembre bi bëri na ay événements yoo xam ne ñu ngi koy waajal, mais gis ngeen ni sortie commencé na ci week-end bi. Dinañu ñëw d'ailleurs tout à l'heure ci Adiouza qui a sorti son album Plan B. C'était ce week-end au King Fahd Palace. Et puis vous avez vu Alioune Mbaye Nder qui prépare sa sortie demain. Voilà, suba lay génn, une production de Prince Art, un excellent album qui va nous rappeler ses 30 ans yi nga xam ne def na ko ci musique sénégalaise. Loolu yëpp dinañ ci dellu si ci kanam, mais taxaw ci Assane Ndiaye ak li muy waajal ci décembre.
Dëgg la, Assane Ndiaye day waajal ay événements yu bëree bëree bëri ci mois de décembre bi, waaye tamit ay ki nga xamante ne mooy Assane Ndiaye bàyyiwul, ndaxte gis ngeen ni week-end passé, je pense que week-end bi di ñëw, xam naa ni ki nga xamante ne mooy Jibi Thioy dinañu jox information yooyu. Day tëgg, gaa yaa ngi koy fekk, waaye tamit mu mel ni ñoom dañ koy yëgoo, Alioune Mbaye Nder ak Assane Ndiaye, parce que ni nga xamante ne noonu la reprendre ses chansons, gars yi dañ ci d'accord, macha Allah. Zeynab Clara moo ko produire, mais bi mu ko produire tamit demul rek daal di reprendre, daal di jël ay chansons yoo xamante ne yu bees la, mais dafa xam ne Assane Ndiaye, nit ñi dañ ko bëgg comme ni ñu bëggee rétro Youssou Ndour, ay rétro Assane Ndiaye, rétro Alioune Mbaye Nder. Je pense que loolu daal fi mu ne nii gars yi ñu ngi waajal leen bu baax a baax, parce que artistes yi duñ leen bàyyi.
Waaw, mi ngi noonu, artistes yi duñu leen bàyyi, te décembre bu nar a neex la ñu nar a passé. Te gis naa ni événement yu bëri ñu ngi ci ànd ak groupe Futurs Médias. Comme je disais tout à l'heure, Alioune Mbaye Nder sortie bi suba la, dinaa ci ñëw, mais Adiouza qu'on attendait tellement ñaatam mu def sortie album bi vendredi, samedi bi mu def showcase bi. Et puis voilà, ñëpp kontaan ci. Xam naa dañu seetaan la dernière vidéo qui est disponible depuis samedi, mais l'album de Adiouza était très attendu par le public.
Très attendu, bëriwul ay way, waaye itam boo dégloo nga xam ni kii tey jii am na loo xamante ni indi na ko muy confirmation. Confirmation la ñu indil ci côté musique am. Chaque jour dama koy wax, musique ak métier bu mu mën di doon, da nga koy jàng. Soo ko jàngee, soo ñëwee booleeg li la Yàlla may, soo génnee ñëpp ni gongo. Et j'ai été très séduite bi ma seenee ki nga xamante ni mooy Père Ouza ci conférence de presse bi ak li nga xamante ni mooy showcase bi, ñëw daal di soutenir ki nga xamante ni mooy Adiouza, mu nekk koo xamante ni il n'est plus à présenter ci musique bi, waaye tamit ci conseil, ndaxte gis nañ ni amoon na sax maison de production boo xamante ni da doon produire ay xale. Donc kooku tey jii kàngam la ci loolu nga xamante ni mooy métier bi.
Et puis j'ai vu qu'il y avait la présence de beaucoup d'animateurs, d'acteurs culturels. Gis naa fa ñu bëri nga xam ne ñëwoon nañu assister cette belle sortie de Adiouza. On regarde sa vidéo.
Bien sûr.
Ñu seetaan ko dellu si acca.
Dañ ci dellu si.
Dinañ ci dellu si.
Dañ ci dellu si. Waaye tamit di wax gars yi rek ni man daal li tax bëggoon naa leen ko poser mooy bu ñu gisee ni mois de décembre ngi ñëw rek, xeex ba commencé.
Gars yi génne.
Gars yi génne.
Gars yi génne. Et puis xam nga loolu dañu ko tàmm, yow ñaatam sax mën nga seede loolu, dañu ko tàmm ci musique sénégalaise depuis très longtemps. On se rappelle à l'époque bu album yi daan génn, muy Omar Pène wala Youssou Ndour, ñoo ngi fàttaliku spécial fin d'année ak Youssou Ndour yi mu daan def. On se rappelle de ay diapason yi ñu daan def, yu ci bëri boor yi décembre lañ ko daan def. Et que artistes yi ku ci nekk début décembre di nga génnee un single, mais balaa décembre bi di jeex, 24 décembre précisément, gars yi génne album. Donc loolu yàgg na ak musique sénégalaise.
Xale yi dañ lay soxla ci Noël, xale yi dañ lay soxla ci fête de fin d'année dans les entreprises et tout ça, mais également dañ lay soxla ci fin d'année boo xamante ne ni dañuy duggaat ci beneen at, mu nekk ay des moments de bonheur, et artistes yi duñ leen ci seetaan benn yoon. Mais bi yoon dafa ci choisir mbëggeel ci beneen sens, muy cœur brisé.
Laa ilaaha illallaah.
Adiouza, cœur brisé, c'est-à-dire cœur brisé moom boo ko déggee sama fit bi rës lay def.
Rës lay def.
Mais boole na ko ci, xam naa ni ci bu ñu sama gars yi pare dinañ ko mën a seetaan. Mu nekk nag benn album boo xamante ne ni tey jii Adiouza nekk na artiste, chaque jour ma wax ko, ethnomusicologie di lu rare loo xamante ne artistes yi ko am xam naa ni bëriwul. Mais également mu nekk artiste bu sob. Parce que tamit bu ma nee sob ci dans le bon sens mooy dem ci yeneen dëkk yi, tâtonner, dem ci yeneen dëkk yi, xool, gëstu, lamb, boole mbalax, boole li nga xamante ni mooy samba ci côté brésilien yi.
Waaw, ñu ngi fàttaliku
Mais ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Adiouza dundaloo nañu ko ci wàllu musique. Je pense que am na loo xam ne du ko indee rek dañ naan c'est Adiouza.
C'est Adiouza. Donc nañ ci déglu tuuti rek, ñu jox leen ci ay extrait de cet album. Regardez l'affiche également, c'est disponible. Voilà, ça c'est li nga xam ne joxe de cet album disponible depuis ce week-end de Adiouza. Voilà, mën ngeen ko dem xool ci ay plateformes am, et puis bientôt peut-être dañ leen jox yeneen info sur cet album. Raison pour laquelle bu ñu xëyee dañuy jéem a revisiter un peu ce qui s'est passé ci week-end bi, dégtal leen également yi ñuy waajal. Min ngeen ko ci télévision Futurs Médias. Suba nag c'est une date bu historique laay wax, parce que nit bu nekk ci mbir ba 30 ans jot, jar na nag nga toog xoolaat 30 ans yooyu lan nga ci dund ak sa public.
Lan nga ci dund ak Sénégalais yi te kenn du la laaj lu tax. Ki def loolu nag mooy Alioune Mbaye Nder, ànd ci ak Prince Art, Ibrahima ak Ngone, def liggéey bu am solo. Bi ñu jotee medley bi, déjà medley bi rek ñaatam yóbbu nañu fu ne.
Daaneel na ku ne.
Waxuñu nag six titres yi muy waajal. Commentaire déjà ci première sortie bi ak medley bu 29 minutes bi.
Déjà damay ñëw ci Alioune Mbaye Nder, mu nekk artiste boo xamante ni il n'est plus à présenter également. Alioune Mbaye Nder nekk artiste boo xamante ni biñ koy gis ba léegi, véritable bête de scène. C'est avec plaisir la ñuy déglu ay son, mais avec plaisir la ñuy seetaan Alioune Mbaye Nder en soirée sur scène. Bu ma je me rappelle de Georges Dematina ak yeneen ak yeneen, woy bi nga xamante ni bu ko daan concert ñëppay jooyandoo ak moom, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Alioune Mbaye Nder nous a bluffé, Alioune Mbaye Nder nous a fait plaisir, àndandoo ak moom ba tey boobu ba tey, plus de 30 ans nit ñi di xam Alioune Mbaye Nder ba tey, fan sami di ko tuddee Nder Boy, ko on aime l'appeler. Alioune Mbaye Nder nekk na artiste boo xamante ni 30 ans tey du benn fan.
Déedéet.
Du benn fan. Donc bu ñu ñëwee Voilà.
Xale bu ci juddu woon de. Bu dee jigéen may jo mën nga am jëkkër.
Mën ngaa am jëkkër.
Bu dee góor Muskalaf la fi mu ne nii.
mat na sëkk. Voilà, donc mu nekk artiste boo xamante ni xam naa ni comme ni nga ko waxee, duggul ci foo xamante ni waru faa dugg, parce que Ngone ak ki nga xamante ni mooy Ibou, c'est des artistes yoo xamante ni dañuy gis lu kenn dul gis. Li kenn dul gis nag mooy tey jii nga ñëw andilaat ñu Georges, indilaat ñu leneen, indilaat ñu yeneen ak yeneen, ba pare cerise sur le gâteau nga daal di ñëw jël ay artistes yoo xamante ne da nga leen a dugal ci biir, xale ak mag. Donc loolu rek déjà dafa daaneel doomu Voilà.
Génération yi mu boole. Yi mu boole, ah, génération yi mu boole moo bëri. Donc Alioune Mbaye Nder, demain la sortie bi certainement sax ñi ngi waajal benn séance d'écoute boo xam ne dinañu invité.
C'est vrai.
Non seulement les animateurs ak acteurs yi ñu ñëw déglu, parce que Alioune Mbaye Nder ñëpp am envie non seulement delloo ko njukkal ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Ñaatam ci kanam tuuti dina ñëw également ci les événements yi ñuy waajal. Xam nga ni nag buñ ko dëgmalee, il faut que ñu fàttaliwaat leen ko tuuti.
Dëgg la.
Donc bu weesoo album yi, am na it ay événements yu am solo. Sama xel dem léegi ci Ibrahima Luca Carlou D, ah, mi nga xam ne booboog léegi gëj na Grand Théâtre depuis presque 5 ans.
Dëgg la.
Il va faire son retour, Carlou D. Regardez cette affiche, voilà, mooy li nga xam ne moom lay waajal. Di événement boo xam ne Sénégal yëpp a ngi koy waaj. Dafa gëj nag Grand Théâtre. Loolu moo tax mu décidé ne day dellu Grand Théâtre ànd ak fansam yi. Et puis li ma ci got comme info te mu gën a neex mooy Carlou va nous proposer un album, te dañu namoon album ci moom.
Dañu namoon album. Carlou nekk na artiste boo xamante ni moom itamit foo ko dugal mu dem.
Dëgg la.
Nekk na artiste boo xamante ni boo koy seetaan sur scène, t'as envie de continuer de regarder, mais également de l'écouter. Mu nekk koo xamante ni visionnaire la également, day gis, parce que gis nañ ni bi muy génnee single bi, yow la, gis nañ ni ku nekk jot na sa rose. Ku nekk dugal na ko ci kër gu ne. Et puis juste c'est Carlou D. C'est-à-dire show spectacle bi mi ngi koy amal le 1er décembre 2023, comme ni nga ko waxee fële ca Grand Théâtre.
Voilà, ñu ngi gërëm bu baax soxnaam ñaaña ki ñu regarde, mi ngi ñuy seetaan ci Voilà, et puis jàmbaar.
Très fidèle. Voilà, jàmbaar.
Jigéenu jàmbaar.
Waaw.
Soutenir jëkkëram.
Dama koy xoolee suñu première dame, Madame Marième Faye Sall, donc ñu ngi koy encouragé.
Wallaay, jàmbaar. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Voilà, Bah non, c'est très
C'est pas évident. Nga nekk sa manager jëkkër, ba pare toppatoo affaire yi, toppatoo xale yi,
Et puis constance bi Carlou di am, mu ciy def Yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax moom yaay.
Il a de bonnes relations avec tout le monde. Elle a de bonnes relations avec tout le monde.
Voilà, c'est ça. Donc mi ngi noonu, événement bi ce sera pour le 1er décembre au Grand Théâtre. Fàttaliwaat leen Jules Diop également qui prépare un événement. Regardez l'affiche de Jules Diop, moom it mi ngi waajal, ma nga jëm le 17 novembre bii la ca Théâtre National Daniel Sorano, Jules Diop en live. Donc di événement boo xam ne woon nañ ci ñëpp, toute la musique sénégalaise ñu ngi leen ci invité, danañ fa nekk. Donc moom it di événement boo xam ne ñu ngi ci ànd ak moom boobu léegi. Festival du rythme la tudd, di festival bu mag boo xamante ne nii ñu ngi ci ànd ak Jules Diop. Comme je disais tout à l'heure, ce sera en live fële ci Sorano le 17 novembre ñaatam.
Artiste la boo xamante ni moom itamit daje na ku ne, liggéey na ak ku ne, mais également comprendre na ni tey Sénégal dañu war a innover. Képp koo xam ne da ngay xalaat, da nga war di innover, di indiwaat suñu ay rythme aussi day am solo, mais également di indiwaat suñu cosaan, di indiwaat li nga xamante ne moom la ñu moom, suñu artistes yi xam ko, mën ko. Loolu tamit dafa am solo. Donc rendez-vous le 17 novembre, Théâtre National Daniel Sorano avec le grand Jules Diop. Tudde nañ ko ñu bari nag, artistes yu bari dañ ci bokk: Papa Thione Ballago Seck, Youssou Ndour, Viviane, tout le monde, Sidi Diop, ñi kaw ba ñi ci suuf, ñoom Yoro Ndiaye, ñëpp a ngi ci biir. Donc ñu ngi lay yow tamit di la wax bonne chance et bonne réussite.
Alors on va regarder pour camper un peu le décor, dégluwaat wala seetaanaat beneen clip.
Ayca.
Après ñu dellu soit.
Ayca, lu ngeen ñuy proposé ñu daal di dem.
Regardez.
Di wax ni gars yi ñëw leen yéen tamit, yéen a ngi ci Facebook ji, Instagram, ñu ngi àndandoo ak yéen.
Dëkkee xarit soo ko bàyyiwul di nga toog suru ko di jooy, kenn du la nax. Misère bi nga dëkkee lu ko fi jar, lekkatoo te naanatoo di wuti pexe, ñoo lay tàgg tey xas la suba, ku nekk di xaar sa musiba, nga wax nit dëgg mu def la naan. Mën taxul nga raw sama waay, déglu ma, waaye ni jàmm sa morom mën na laa yóbbu fu ne. Yaa ngi may reetaan sa xol di bon, koo defal mbaax mu fay la mbon, nga wax nit dëgg mu def la noon. Yow lay waxal, moytul ma lii, ay àndandoo dañ lay dugal luñ la xamal tasaare ko, nga xëy suba jot ay menaces, Yàlla bu ñu yóbbu ca topp kaa.
Am na ñoo xam ne luñ la xamal tasaare ko, réseau bi woo tas ko, lay dañoo bi yow.
Jël say vidéo tasaare ko, Yàlla bu mu yegg ca Adamo.
Vidéo Snapchat bañal, ku la ko laaj bañal, photo bañal. Gaa bi dafa diis, kon moytu ko. Kii kee gaa rek, gaa rek, topp gaa, topp gaa rek.
Daw jiitu du lu gën.
Eh, jarul daw bay daanu deyal.
Xaaral ba ñu jiital la mooy li gën.
Yow Ela jugal, yow dem.
Ku laal ki ma laal faw nga mën.
Yow wax ñu Ela, yow waxal loola.
Ñaanu waajur mooy li gën. Sherifa baayu Safietou, Omar Si Sawane, Nicolas Matar Ba sa baay la. Lu si sama yoon ci ñetti noon, ni ma Yàlla def su la neexul kalaamel buur. Moo ma def ci xolu jaam ñi ba ma jàpp ni amuma noon. Waaw, aduna teenu xel la, mbaaxu xalaat nanu koy roote, bu njaab yàggee ala nga war fee. Loo ma bañ nangu ni dama bari feeling.
Pour yow rek Ela, da nga bëri feeling.
Am naa fi lu ne te changé ma doxin.
Pour yow rek Ela, pour yow rek feeling. Baay
ngeen ne maa fi ne ci mbokku cafin.
Ceebu saw eh, Caroline yegsi na
te jéego di dem seen xol di daxin.
Oh, bu ko mag moo yëngal dëxin.
Khadija Sow ma yërëm ku la noonu. Chéri ma talibe Serigne Saliou. Parfois ma immature, def lu ma neex, def lu ma saf. Fatou Sila, Fatou Mbacké yaayam. Belel boutique, Chéri Khadim, yaayu Khadim Tall. Ami Sakho yaayam, Saliou Kanjey baayam. Kanji Production, Fatima laa tudd seen borom Wakaame. Ku la jox noonu, noo koy def, wax ma.
Xanaa teral di ko ba ko ma ñibbi.
Mu lay xool.
El Hadj Keita, fan yëpp maa ngi koy laaj Abilo. Voilà, mooy dernier titre bi nga xam ne def na ko njukkal. Vidéo bi disponible, bon, c'est pas encore disponible. Mais xam naa fii ak semaine prochaine. El Hadj ñu koy nuyu bu baax, week-end bi moom it ma nga doon tëgg. Xam nga nag El Hadj ndaanaan la. Te Médina dañ ko bëgg, jox ko bopp, xale yi bëgg ko.
Dëgg la.
Mu nekk un artiste très talentueux, wax naa ko ci rajo bi samedi, mais c'est un artiste pétri de talent. Di liggéey ak ñu bëri, donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj ndaanaan la.
Ndaanaan la. El Hadj Keita nekk na artiste boo xamante ni man li ma ko nawee mooy yaroom ak respect bu mu jox nit ñi, mais également côté liggéeyam. Kals, El Hadj nekk na koo xamante ne ni dafa polyvalent. Tey ji soo ko joxee ki nga xamante ni mooy woyu Daaro Mbay, mu Ajaratu Daara Mbay mu woyal la ko, soo duggee ci Youssou Ndour mu woyal la ko, waaye tamit soo duggee dans les autres pays également, lu mel ni Côte d'Ivoire, un peu partout, seen musique yi boo leen ko waxee da koy woy comme ni ñu koy woyee. La preuve moo tax du am benn difficulté ci côté woyam, mais également ñu taamu ko lool ci mbalax mi nga xamante ne mooy suñu mbalax national. Donc dégg nañ ni génne na benn single, mais nag gars yi da leen def la ngeen daan def, parce que génne single mu boole ak vidéo aussi day tax ñun daf ñuy gën a yombalal suñu liggéey ngir ko mën ko commenter, ngir ñu mën ci seetaan, mais également vidéo bu explicite day jaay son.
Voilà, dafay jaay son et puis maintenant on est plus ci monde audio rek.
Déedéet.
Audio, image.
Visuel.
Voilà, dañuy xool foog ñuy gis.
Waaw, foo ñuy gis. Ah, doo xool. Donc dellu si waat ci ñi nga xamante ne mooy suñu gamme bu am solo bi. Prenez soin de vous, utilisez Yellow Vat, ndax ay produits baax na lool, macha Allah, suñu yaram nes nes, suñu yaram leel lool, set wecc. Kon nag moo tax ñu tegal leen ko ci table, ndax ñun lu baax rek yéen la ñu koy yéene, yéen téléspectateurs yi taamu Télévision Futurs Médias. Di fàttali rek ni yow mi ñuul, yow mi xees, la preuve Bessel Bass da koy utiliser, man dama koy utiliser, keneen ak keneen. Mu nekk nag produit yu baax yoo xamante ne tey jii mi ngi toj àdduna, ndaxte ku ci nekk jox na la teint bi nga soxla, setal wecc sa yaram. Gaaw leen gaaw, am na savon, gamme baa ngi nii, na gaaw dem.
Man de xam naa ne soxna si.
Te nag foo dugg nag ci magasin wu Sénégal, fekk ko fa.
Jeex na. Également ñi ngi nuyu suñu yaay yi ñi ngi ñu seetaan ci suba si, sama benn maman, maman Khadija. Maa koy nuyu bu baax a baax a baax, moom aussi mu ngi seetaan. Bobo, maa ngi lay nuyu bu baax. Bo gaynde, maa ngi lay béggee bu baax, waaye kontaan ci yow. Ah yow, tu comprendras su ma nee la gaynde, maa ngi lay béggee. Di nuyu également, ils sont très nombreux ñoom it ci suba si di ñu bàyyi xel, bëri nañu. Sama waa ji Gaston nee na ma temps yaa ngi fi, waa temps yi maa ngi fi. Voilà, dama leen bàyyi tuuti yéen rappeurs yi. Donc Gaston Bandi Mike maa ngi koy nuyu, Amina qui nous regarde. Mais j'aimerais également souhaiter un joyeux anniversaire à Estelle Lawson, Madame Ndong, chérie Jean Daniel, qui fête son anniversaire aujourd'hui. Estelle Lawson, Madame Ndong, chérie Jean Daniel, donc ñu ngi koy béggee bu baax, c'est de la part de Kiné. Voilà, Kiné qui te souhaite un très bon anniversaire. Moom nee na sa genn wàll la. Voilà, yow xam nga mu xam, Yàlla moo leen boole, yéenay defandoo lu bëri. Donc moom nee na ci bés bi tey mi ngi lay souhaiter un très bon anniversaire ak tout le groupe Futurs Médias yi, ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, di la ñaanal gudd fan, santé, prospérité et puis voilà, beaucoup de bonheur ci li nga xam ne moo des ci àddina bi. Estelle Lawson, donc Madame Ndong, chérie Jean Daniel, joyeux anniversaire à toi.
Joyeux anniversaire également sama njëkkee Anta Seck, mi ngi nekk fële ci Kaolack, maa ngi koy souhaiter un bon anniversaire, àndandoog toute la famille, àndandoog ay njëkkeem ak chéréem, ñoom ñëpp rek di ko wax bon anniversaire, dundal wéral loo dund doyal, nit ku baax. Waaye tamit di souhaiter excellente écoute, excellente écoute la ñuy wax, maa nga ca rajo ba, dégg nga. Sant leen sëñ Fallou xéewal, sëñ Fallou xéewal, maa ngi koy ziar bu baax a baax, mi ngi ñuy seetaan. Waaye tamit les personnes en situation de handicap dañuy support heure bu ma taxawee ci télé bi, ñoom itamit. Kébé mi ngi nekk mairie bu Wakaam, moom itamit di dund ak laago, waaye terewul à décomplexé ba doyal la def. Kon ñu ngi koy nuyu. Jàmme baan, maa ngi koy nuyu, waa Pire, ndax xam nga ni maa ngi ñoom ñoo bokk maam, Xaari Amar Fall mooy suñu maam. Di nuyu suñu sama nijaay Ndoy Baan, mais également di nuyu bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci Télévision Futurs Médias. À tous les natifs de ce jour, bon anniversaire.
Man ki ma bëgg a nuyu mooy, ñi ma bëgg a nuyu mooy waa Khombole.
Waaw, waa Khombole.
Sama xel dem ci Pape Diagne.
Mais est-ce que xam nga ni Pape Diagne Mi ngi waajal anniversaire am ci mois de décembre bi.
Dégg naa fa la dëkk. Waaw.
Di ko defee théâtre national Daniel Sorano.
Dama xam ni su ma laalee Khombole rek dinaa laal.
Waaye tam di féliciter sama maire, ndaxte sama maire monsieur Maguette Boye. Actuellement xam nga ni mercredi bi passé la fa premier ministre demoon. Ñuy feddali suñu kóllëre ak suñu maire. Waaye tamit encouragé ko, ndaxte actuellement mën nga jóge Xombol dem Mbour. Defar nañu yoon boobu. Yoon boobu ñu ngi koy préparé nii nii nii. Teg nañu mbir mi ba waxtaane ko ba pare. Je pense que ñoo ngi ko doon, ñu ngi ci àndoon ak premier ministre monsieur Amadou Ba. Ñu koy remercier ci loolu, ndaxte tey jii di dem Mbour ñëw ba Thiès da doon metti. Maintenant da nga koy jaare Xombol.
Voilà.
Jaare noonu, daal di dugg biir Mbour.
Wax ja jeex.
Waaw, kon félicitations monsieur le maire.
Alors tant que ñi ngi wax ci événement yi ba tey, sama xel dem ci bu Pape Diouf bi nga xam ne Tal Events moom moo ko proposé. C'est un événement. DJ Laurent, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Luxembourg la nekk. Voilà, di ko béggee la. Ce sera inchallah pour le 29 décembre ak le meilleur de sa génération, Pape Diouf ak waa Génération Consciente qui se déplace ànd ak Tal Events. Événement boobu ñu ngi koy waajal ñaatam.
Ñu ngi koy waajal bu baax a baax, ñu tuddee ko White Party. White Party kon nag dina Donc mu nar a nekk benn soirée boo xamante ni ñëpp weex la ñu nar a sol, waaye tamit diine la nar a nekk. Dinañ xewlu bu baax a baax hôtel Hilton Double Tree. Je pense que foofu lañ koy defee. Mu nar a nekk ci Luxembourg. Ñuy féliciter bu baax a baax les organisateurs, mais également Pape Diouf moom, bu ngeen ko woowee di ngeen doyal Tal Evans. Donc ce sera le 29 inchallah. Gars yëpp dinañ ko waajal. Ce sera un vendredi en plus.
Mi ngi noonu. Donc événement bi, c'est à retenir. On reçoit beaucoup de messages ci lamb ji. Xam nga bi ñuy tàmbali lañ ci nekkoon ak yéen, mais message yaa ngi bëri. Rafetlu yi ci également liggéeyu télévision Futurs Médias démb. C'est vrai que démb def nañ liggéey bu mucc ay.
Dëgg la, wa am na ku ko wax sax.
De qualité d'image.
Voilà.
Ak waajtaay yi, le plateau bien avant ak bi ñu duggee ci lamb ji, defe naa dara rëccu leen ci. Loolu nag miin ngeen ko ci télévision Futurs Médias. Je disais tout à l'heure, di ngeen am li nga xamante ni moom moo di dundaat image yi, moo xam ci jongante, moo xam ci yeneen plateau. Des na yeneen face to face yoo xam ne télé bi dina ko def. Balaa ñuy jeexal ci anniversaire également, ça c'est mon fils, c'est mon petit. Voilà, moom tey la birthday am, ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire. Moom nag sama doomu xarit la. Moo tax sama doom la. Il s'appelle Ahmadou Bamba Saliou Seck, sëñ Bamba. Xaadim, mi ngi lay ziar bu baax, moom tur bi dafa màgg. Donc voilà, c'est mon ami. Des fois day woo papa ji ne ko mais wool ma Kals. Mu ñëw, mu ne ma boy, dama la soxla. Donc c'est un petit, mais on lui souhaite un très bon anniversaire. Yow sa papa dafa baax. Donc happy birthday Bamba, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Saliou, yow sa tur bi dafa màgg, di la ñaanal longue vie, santé, nga dund nag ba sa papa ak sa yaay fekkee sa njëriñ.
Amiin yaa.
Bon anniversaire à toi fiston, yow dundal rek.
Dëgg la.
Ak mi ngi noonu.
Jibi chéri Amina, ñu ngi koy nuyu moom itamit, mi ngi ñuy seetaan, mais également comme ni nga ko waxee rek, di nuyu waa Génération Futurs Médias, waaye tamit di nuyu suñu xarit. Yow xam nga ne yow da ngaa baax, di xaritu ñëpp, soxla nit ñi mooy sa soxla. Yal na la Yàlla bàyyi ba bébé mama màgg di la teral ak ñoom bébé Mouhamed Diaf Touré mi ngi ñuy seetaan.
Ndeysaan Diaf, ñu ngi koy bëggee Diaf, waaw, l'homme l'international Diaf.
L'international
Nga Diaf nag moom daa mën a sonn ci nit.
Waaw, dafa mën a sonn ci nit. Voilà, man bu may wax ci moom damay reetaan rek parce que déjà voilà, dafa baax.
Dafa baax. Léegi À la demande générale ñaatam.
dama ko xamee ba léegi. Waaw.
Dama bëgg ñëwoon ñu chute bi, daanu diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Dañ ciy dugg, mais également comme ni nga ko waxee léegi, gis nga groupe Futurs Médias bu ñu booloowee kenn attanuñu.
Déedéet.
Télé beeg rajo bi. C'est-à-dire démb ñu ci bëri nit ñi dañ doon wax naan lii fan la mun mësa am. Ñoom père Thier, Thierno Ndiaye nekk fële, Malick Thiandoum ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ne déetawaay Malal Junior nekk ci rajo bi ba ci yàgg mu boole ñaari micro, rajo bi ak télé bi, dugg ci biir public bi. C'est-à-dire fu ñu taxaw rek am na cër boo xamante ne nit ñi dañu koy jox. Te bu ñu booloowee, comme je le dis, dañu kenn duñu attan. Donc félicitations à toute l'équipe.
Suñu xàcc rek xajul ci kenn.
Ñu Day metti Surtout nag ak famille
Waxuma la nag bu ñu dooree. Bu ñu dooree day metti lool. Suñu xàcc xajul ci kenn. Regardez les images, mi ngi xewee woon démb ci arène nationale. Xool leen combat bi diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ñu seetaanaat ko léegi dellu si xoolal.
Ama Baldé ngi noonu. Les forces de défense et de sécurité ñi ngi ko wër. Ama Baldé mi ngi noonu. Ama Baldé mi ngi noonu. Ama ngi ci diggi géew bi, Modou Lo ngi ci diggi géew bi. On va voir ce que les arbitres vont dire, mais en tout cas Modou Lo bi ko Ama tëggee mbottu jolal da ko bàyyi mu surux, mu wër ko ndombo. Moo Ama nekk sur ses trois appuis, Modou enchaîné ak ay crochet, am ku daw àtte. Arbitre bi woowaat na leen.
Arbitre woote waat na. Arbitre nee na dañuy dem VAR.
Dañuy dem VAR.
Arbitre nee na dañuy dem VAR.
Dañuy dem VAR.
Arbitre nee na dañuy dem VAR.
On va aller.
Dañuy xool ndax Ama Baldé moment boobu def na quatre appuis, loolu la ñuy xool.
On va voir.
Dañuy dem VAR.
On va consulter la VAR. Mais Modou moo gënoon position.
Dañuy dem VAR.
Am na ku daw àtte ku ci yoonam nekkul.
Ñu ngi dem VAR.
On va aller regarder les images et peut-être que nous, nous avons notre VAR à nous.
Waaw, mais
On va revenir tout à l'heure sur les images.
Ñu dem VAR.
Pas avant. Mais l'arbitre en tout cas. D'accord, on verra tout à l'heure.
Ah Malick, Malick, lu xew?
Dafa am ku daw àtte te warta àtte. Moment bi muy àtte, est-ce que Ama mi ngi woon ci quatre appuis wala déet? On verra.
On verra ça.
Mais ki àtte warta àtte.
Ñaari loxo yi la tëj. Donc àtte bi moo indi coow.
Moo warul i tamit.
Il fallait être vigilant.
Moo warul, moo warul.
Li ma la doon wax.
Malick, est-ce que yaakaar nga ni dina ci Waat combat.
C'est possible. C'est possible.
C'est possible.
C'est possible.
Possible.
On reste vigilant, on reste sur les images, on attend que les arbitres consultent la VAR pour pouvoir dire ce qui va se passer après. Mais pour l'instant, li ñu mën a wax moo di ñoom ñaar jaxasoo nañu. Ama dox na ci kaw Modou Lo, xeex nañu. Ama tëgg ko mbootu jolol, bi mu ko tëggee mbootu jolol, Modou rocceeku. Modou bi mu rocceekoo ñëw.
Ama Position inconfortable.
Ama suru. Inconfortable. Modou commencé ko souffler ay direct, am ku daw at.
Malick, mbootu njolol da ngay taw beneen loxo bi.
C'est ça.
Mais mbootu njolol jiitu.
Dem nañu VAR.
Day tag wàcc.
Dem nañu VAR.
Day tag wàcc.
Dem nañu VAR.
Day tag wàcc.
Mais ban soor la ki dugg ci géew bi ak atte combat bi, ban soor la?
En tout cas, loolu aussi c'est une question, parce que kooku, ce qui est sûr mooy farando Ama Baldé la.
Ah, on donne notre langue au chat.
Non, c'est la vérité. Ki ñu jekku, ki jekku di ñëw di atte, ki ñu jekku moom mooy atte. Voilà.
Malick, man de bu ma doon arbitre damay ñëw siffler waat.
Waaw, l'arbitre est en train de consulter la VAR pour être sûr de la décision qu'il va prendre.
Bien sûr.
Donc nañu xaar arbitre bi mu xool.
Bu ñu jël benn décision boo xamante ni
Ñun waruñoo jël décision, amuñu lu ñuy wax.
Amuñu lu ñuy wax.
Arbitre bi mooy xool, dem na pour xool lan moo xew.
On attend.
Et après on attendra. Lu arbitre décidé, ñu xam ne arbitre c'est le maître du terrain.
La VAR est là. La VAR est là.
Lamb ji, action booy def da koy assuré.
C'est ça.
Dafa war a ànd ak réaction. Habib Kane, merci, taalibe Serigne Babacar. On attend.
La pression.
Am na lu ma waxoon. Lamine.
La pression est montée d'un cran. Le suspense.
Lamine, bàyyi xel ci li ma wax.
Tout le Sénégal.
Le suspense.
Dama ni bàyyil xel ci li ma wax. Dama la ni woon bu xeebeel amee, ku xeeb ñàkk, bu manqué respect sa morom ñàkk.
Dëgg la.
Le suspense a atteint son paroxysme.
Ah oui, ah oui.
On attend.
Yombal ni la yaa mën, dañ la yombal, nax nañ la.
On attend.
Pour ñi ñu soog a jël, Ama Baldé ak Modou Lo dañoo songoo xeex. Ama Baldé suru Modou Lo di ko dóor.
ak Modou.
Dem nañu VAR.
Les arbitres sont allés consulter là-bas. On verra ce qui se passera après. Mais en tout état de cause, Ama mi ngi ci biir, Modou Lo mi ngi ci biir, les arbitres sont dedans. On verra ce qui se passera après. Mais Ama a reçu beaucoup de coups. On reste concentré, on reste vigilant, on attend. Dañuy xaar arbitre yi dem nañu VAR, lan la ñuy décider, on le verra tout à l'heure.
Est-ce que dañuy xool ndax Ama Baldé dafa def quatre appuis, waaw wala déet, wala lan moo xew?
Ki ñëw di bëre.
Waaw.
Ñaar ñëpp ndam la ñuy wut.
Tout le monde attend. Public bi ñi ngi ci kaw. Le public est resté dans les maisons, on est resté devant le petit écran.
Gars yi pare nañu wala?
Modou Lo est là, dégoulinant de sueur.
Arbitre dellu na VAR, arbitre ñëw na.
Le visage serein. Malick dem na consulter VAR, dellu si na.
Arbitre ñëw na.
Qu'est-ce qui va se passer?
Mais ana Modou Lo? Modou Lo ngi ci digg géew bi.
Modou Lo ak Ama yëpp ñu ngi ci digg géew bi.
Arbitre nee na dem nañu VAR.
Dem nañu VAR. Modou Lo gagné na Ama Baldé 4 appuis.
Modou Lo daan
Ama Baldé félicité na Ama. Modou Lo, Modou Lo garde la couronne royale. Modou Lo roi des arènes. Modou Lo roi des arènes. Ama félicite Modou Lo. Modou Lo roi des arènes. Modou Lo roi des arènes.
Alors Aïcha, mi ngi noonu, Modou Lo qui garde sa couronne des rois des arènes. Le roi des arènes, donc depuis 5 ans mu confirmé waat ko ci démb.
Depuis 5 ans. Voilà.
Donc mu nekk couronne boo xam ne nanguwu koo joxe. Voilà, gis naa ni sax Ama bi ñuy def présentation yi jël na couronne bi teg ci bopp bi. Ah, waa Parcelles ne ko non, couronne bi xajul ci sa bopp bi, bàyyi ñu delloo ko fa mu nekkoon. Donc c'était vraiment fun. Et puis li nga doon wax sànq mooy fin bi, acte sportif bi ñu def.
Dëgg la.
Mu yoonte fair play bi, je pense que loolu calmé na un peu tension bi.
Dëgg la, moom moo calmé tension bi, parce que pour wax rek ni comme football jeu la.
Nit ñi dañ ci divertiru, nit ñi dañ ci am mbégte ak bànneex, moo tax ñu ci def seen xaalis, surtout les sponsors. Tey bu ñu demee ba nga xamante ne tey jii ku ci nekk sax bëggatuloo woon a dugal sa loxo, parce que dem ba chaise yi nga xamante ne dañ leen ko defaroon mu rafet ba bëgg dee, ñu koy teggi parce que nit ñi dañ koy def arme. Moi je pense que tey jii Ama Baldé a donné la leçon, il a donné li nga xamante ni mooy yoon wi. Tey ñoom en tant que lutteur ñoo war a jël les choses en main, parce que bu ñu bañee làmb yàqu, ñoom les lutteurs nañ di waxtaan ak seen supporters yi, di leen wax ni jeu la, buñ ci jógee jóge nañ ci, jeex na, jeex na. Bien avant ambiance bi loolu la, parce que gis nañ ni moto yi nga jóge fu ne, oto yaa ngi jóge fu ne, entre Pikine, Guédiawaye, Parcelles. C'était l'ambiance, c'est l'euphorie. Mais buñ ci paree, pare nañ ci. Tey il a donné la bonne leçon.
Bien sûr.
Ñëw saafonte ak ki nga xamante ni xam ne frère am la, xam ne ñoom ñoo bokk arène bi.
Lamb la woon rek.
Et puis donc loo xamante ne tey jii ku ci nekk rek te jeu bu mu mën di doon nañ koy dundee noonu, parce que tey supporters yi ñoom ñoo war a gis lii, xam ne lii leçon la boo xamante ne ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ci war a gis sa bopp.
Voilà, et puis lamb dafa neex. Bu ñu demee ba gis tey, man VAR bi bu ma ko gisee démb, je pensais que Coupe d'Afrique laa nekk.
Da nga kontaan.
Bah oui, j'étais très tellement content parce qu'en termes de technologie, lii ku ko waxoon tey le Tigre de Fass bu njëkkoon, ah ne ko lii dañu dem ba làmb am VAR, du ko gëm. Ku ko waxoon xëy na anciens yi du ñu ko gëm.
Dëgg la.
Waaye làmb dem ba toll fi. Et puis démb, il faut quand même saluer le travail du réalisateur.
Waaw.
Ah, bu TFM, le réalisateur.
En pro.
Parce que bi ñu paree ci moom laa bëgg a xam, xaw ma Pape Samba la, xaw ma El Hadj Malick.
Waaw, kan moo fa nekkoon? Il faut ñu wax ñu kan moo fa nekkoon.
Mais xam naa ne réalisateur yi démb def nañ liggéey bu am solo. Parce que bi ñu defee rek avant VAR bi di décider, ñoom wane wuñ combat bi. Loolu professionnalisme la.
Dëgg la.
Donc ils ont fait un excellent boulot ak image yi ñu proposé. Donc réalisation bi amoon na solo. Il nous reste pas beaucoup de temps. Xëy na léegi ñu yëkkati jotaay bi ba ëllëg incha Allah ak beneen équipe. Quant à moi, dinaa leen jox rendez-vous tout à l'heure ci kanam boor yi 15h ci RFM, ñu réel woon nag ba 16h30 incha Allah. Mais bu ma fa jógee, ki nga xamante ni bu ngeen wàccee moo leen di gunge, ah gunge boo xam ne li Malal Junior Diagne naan liggéey yi neex na trop, waaye wàcc ñu lay gunge ko dàq.
Elle va revenir.
Donc elle sera avec nous tout à l'heure.
Dëgg la.
Semaine bi passée auditeurs yi dégguñu la, mais namoon nañ la, mais tey moom par force maa la jaxasee ak ñoom.
Dëgg la.
Donc 17 heures yaa ngi fa.
Ami Collé chéri Boubacar Keita, maa ngi lay nuyu, waaye itam di nuyu Ndianko Ndour, Sidat Sow, di nuyu Matar Anne, di nuyu Matar informaticien également.
Samb.
Matar Samb fële ca namoon nañu ma ñoom nee nañu.
Matzo.
Waaye tamit ñi ngi may wax léegi ni Pape Samba moom moo réalisé démb li nga xamante ni mooy làmb ji.
Moo fa newoon. Jinne la, Pape Samba, Pape Samba jinne Jinne la.
Jinne la, loxo bi macha Allah.
Jinne la.
Bu toggee rek, bu yàkkee nga nga suur.
Non, Pape Samba jinne la. Voilà.
Mais di wax rek ni Kals maa gënoon a nam sama gars yi.
Waaw.
El Hadj Malick ak kan nga ni ma ak Mao Cissé. Démb daal Gaynde yee fa daje woon démb daal, je pense que Tigre de Fass yee fa daje woon.
Kon équipe de choc bi la woon. Gaynde Waaw, ndeysaan.
Donc mu nekkoon des moments de bonheur exceptionnel. Man mi nga xamante ni sax daanu ma suivre làmb, dem naa ba démb sama xol bi dafa xale yi di tëb mel ni match de foot. Donc yàlla nañu ci Yàlla jàppale da muy demee noonu. Match bi nag jeex na, donc gars yi combat ba jeex na. Fi mu ne nii fans yi ak soppe yi daal nañu Commentaire yee ci des.
Commentaire yee ci des. Voilà, commentaire yee ci des. Et puis ku xool L'Observateur bu tay ci suba si, résumé nañu combat bi le. Di nga gis ni ko L'Observateur, parce que xam nga ñun nag événement dañ koo mënee nu ne, avant, pendant ak après.
Dëgg la.
Ñu àndee ak yéen ci bés bi. Bu ñu xëyee, lépp luñ ci war a comprendre, L'Observateur da koy étaler ci journal boobu la nga xam ne mooy le premier journal fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Boo bëggee lire information yu baax, da ngay dem ci L'Obs. Donc tey ñoom xëyee nañu combat bi. Bu ngeen ko jëndee 100 francs rek lay jar, di ngeen mën a dundaat combat bi. Et puis wala ngeen dem sax suñu site internet bi di www.igfm.sn.
Moo tax micro boobu nga xamante ni sax moom fa la jëm, bu paree jox ma micro boobu. Actuellement ñu ngi wax ak yéen ci télé bi, waaye gaa yaa nga fa di briefing li nga xamante ni mooy làmb ji démb. Gaa yaa ngi fa ñoom ñëpp, ñoom Malal Junior Diagne, dañuy débrief daal, wax li nga xamante ni mooy la nekkoon ci suuf, la ca biir ba fa Ak la ca kaw.
Dañuy débrief. La ilaha Ak la ca kaw.
Kon nag rendez-vous tout à l'heure incha Allah. Damay kontaan, am mbégte bu baax liggéey ak sama frère, mais également sama xarit, waaye tamit di wax rek ni téléspectateurs yi kenn demul ñu des. Di leen remercier bu baax a baax ci taamu bu ngeen taamu Télévision Futurs Médias. Rendez-vous tout à l'heure à partir de 17h ci Radio Futurs Médias. La descente, ce sera avec moi.
Jeex na. Donc balaa ñuy jeexal ak clip bu Alioune Mbaye Nder bi, on aimerait nuyu ñi ñu bëgg a nuyu nag, dañu bëri tellement. Xam nga ñoom suba si dañuy préféré di ànd ak TFM.
Didi Mbaye. Didi Mbaye depuis Thiès mi ngi may wax ne mi ngi ñuy seetaan mun daal.
Voilà, ñu ngi leen di nuyu.
Mbir maa ngi
Donc waaw, mi ngi noonu, maa ngi nuyu Taga, Taga Consulting, ça c'est mon frère. Voilà, il a passé un bon week-end. Gis naa ne yaa ngi woon ci week-end bu neex. Taga, maa ngi lay nuyu, Taga Consulting.
Waaye sama ex xarit yetta saay moom.
Moom maa ngi papa, Maa ngi ñëw ci moom, kooku c'est mon père.
Ma pare naa ko woo.
Taga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, mun Taga, Taga Consulting. Nuyul ma toute la famille, borom Maroc ak Sénégal, di la bëggee, mais di nuyu Mamadou Yetta Saay, ah, borom S'unir pour demain. Sa xarit la de.
Sama xarit la woon de. Waaye fi mu ne dama ko remplacer, dama ko remplacer.
Xam naa ne bu ngeen déggantee mbaa ngeen gisante, problème bi rek la.
Man Seyni Ndiaye Fall léegi mooy sama xarit.
Ah bon?
Waaw.
Yaa nga foofu?
Ndiaye Fall, waaw, maa ngi foofu. Léegi c'est ça, yaa ñuy war a jubale.
Maa leen di jubale, Maa réglé loolu, maay organiser jubóo bi.
dañoo xuloo. Kii.
En direct.
Ab bagage ba.
Waaw, dama ko Ngay doog a tudd.
Du ma ko tudd, buñ jubóo nag laay doog a tudd. Waaw, laa koy doog a tudd.
Jeex na. Donc mi ngi noonu, S'unir pour demain, Papa Mamadou Yatta Saay, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Cheikh bu baax, di nuyu également Baba Yatta Saay, toute la famille, njaboot yëpp ñu ngi leen di nuyu. Moom week-end bi ma nga doon inauguré.
Mais maa ngi kontaan ci moom nag, ndax téye bu mu téye doomam ji di Kals. Donc dama ciy kontaan également, di la ñaanal at bi yow semaine bi la woon sa anniversaire. Donc am nekkuma fi woon, mais dama lay ñaanal Yàlla bàyyi la ci suñu kanam. Yàlla bàyyi la fi, xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag. Te gis naa ni ngay liggéeyee, gis naa ba nga dooree ba léegi fi nga jógee ak fi nga toll, doo def dara te tàgguwuloo ma. Donc voilà, yàlla na la Yàlla sàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Ba, yow yaa baax rek.
équipe bi ñu àndaloon nag.
Waaw, yow yaa baax rek, waaw.
Ñi ñu àndaloon Khadija lim fi sélection tey.
Mais ñu ngi leen di gërëm bu baax. Man Ibou Diouf laa gisul. Ah, mi ngi nii.
Khadija lim fi sélection, waaye beneen yoon duñ ko bàyyi.
Mais ñu ngi koy nuyu bu baax, toute l'équipe, en mention spéciale à Khadija, comme j'ai l'habitude de le dire, du sonn, du tàyyi ci liggéey bi. Ah, très professionnel, baax, yaatu. Donc nous, on t'adore beaucoup. Khadija.
Ibou Diouf Borom soxna yi.
Voilà, borom soxna, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Merci à Tanor, ah, l'excellent Tanor, di ko bëggee ak gars yi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi.
Moom sama jëkkër yi la bokk,
Donc merci beaucoup, restez en compagnie des programmes de la télévision Futurs Médias. Le programme se poursuit. Tout à l'heure di ngeen ànd ak ñun ci li des ci programme bi, mais Alioune Mbaye Nder mooy tëj tey suñu sélection bi, et à demain, inchallah.